Keroog la wax ni dinaa leen wax réew mi ni muy tëddee. Daa jël baaraam rëdd ci suuf ni ki koy jëkk a yor réew mi boobaa bu dikkee fii koy jëkk a yor ndobin lay doon. Muy ndax xam ngeen ndobin? Ndobin dafa ñuul kukk. Mu ni ki koy jëkk a yor ndobin lay doon, kooku du nekk jullit. Waaye ki ma fi nekkal ñoom ñaar ñooy ànd, mooy Senghor ak Sëñ Fallu. Mu ni bu nee wiis naat mooy dikk. Mu ni daat naat dunqee nu mel, ñu ni ko yoru benn couleur de, daa ñuul ak a weex. Mu ni mu ngoog, kooku moo fi yàggal mbooloo mi. Bu boobaa dana mett ba mel ni mbedd mu xat, mbooloo mu dugg fa, ñu leen di rëkk-rëkki bakkan te duñ mën a génn. Mu ni kooku moo fa yàggal mbooloo mi. Kooku mooy kan? Abdou Diouf. Moo tax li mu yor Sénégal beneen président da ko yoraat, moo fi yàggal mbooloo mi. Déggal wax Sëñ Tuubaa ji. Nee na bu nee wiis toortoor mooy dikk. Mu ni toortoor nu mel? Ñun ko daa weex tàll. Mu ni kookee man lay tuddoo. Loolu leer na, ñun ñëpp xam ne Abdoulaye Wade Sëñ Tuubaa daan wax. Mu ni bu nee wiis nag réew mi dama koy def xalu sawara. Nan déglu bu baax waxi Sëñ Tuubaa. Mu ni réew mi bu kooku nee wiis xalu sawara laa koy def. Kun ko teg sa loxo nga wiccax. Foofu la toll. Kon faaw ñuy wax ak ñoom. Waaye lu mu wax nee na bu ma neexee ba mu toog ba mu neex ma ma sot ci ndox ba mu sedd, seet ku ma wóolu teg ko ci loxoom.
ويا بنفسي بتي منك يا الله.
Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo ko bëggee texe, boo ko jiimee yëkkati yëkkatiku, boo ko ñàkkee teggeen torox, boo ko tooñee alku, boo ko bëggul da ngay ñàkk xorom sax far moom. Loolu Sëñ Tuubaa moom suñu moom defal na ko. Sëñ Tuubaa ku bëggul da ngay ñàkk xorom moom. Xool leen ñi ngeen xam ñëpp rek te bëgguñ Sëñ Tuubaa dañuy ñàkk xorom.